Kon loolu la yonent bi wax. Kon bu ñu kenn nax yaakaar loo na ni bis penc boo demee am na ko la mën a dara, kenn mënu ko kenn kenn. Kon ko yonent bi alayhi salaatu salaam moom ci boppam moo wax nii ne ay hadis bu wér, loolu moom dellu ginnaaw bu ci am. Te bu fekkee ni gis nañ bis penc ñi nga xam ne ñoom ñooy ulul azmi mina rusul, mooy min qawmi Nuuhin wa Ibrahima wa Muusaa wa Iisaa ibn Maryam, ci hadis bu gudd boo xam ne nit ñi dañuy dem ci képp ku ñu dem mu ne man taluma leen, sama bopp laa tal. Bu ñu nax alaaxira gee ñu jëm, jëf ju baax dong moo fay jariñ nit ñi. Ku def lu baax doo ko fekk, te boo ko fekk safara rek nga naan fa la dem. Képp ku la nax ba jaaroo la weneen yoon, boo ca àndee Yàlla moom la Yàlla di boole dugal safara te kenn du ci mën dara. Kon Yàlla mu ne faman saqulat mawaaziinuhu fa ulaa'ika humul muflihuun wa man xaffat mawaaziinuhu fa ulaa'ika allaziina xasiru anfusahum bimaa kaanu bi aayaatinaa yazlimuun. Wa laqad makkannaakum, jàppandal nañ leen yéen doomu aadama yi, fil ardi ci kaw suuf, wa ja'alnaa ñu def lakum ñeel leen fiihaa ci kaw suuf ma'aayisha, mu nekk béréb bi ngeen wutee lu ngeen di dundee, waaye qaliilan cant bu néew maa tashkuruun ngeen di sant seen borom ci xéewal yi leen defal yëpp. Wa laqad xalaqnaakum, bind nañ leen, summa topp sawwarnaakum, ñu melal leen, summa topp qulnaa ñu wax lil malaa'ikati ñeel malaaka yi, usjudu, sujjóot leen li Aadama, fasajadu, ñoom malaaka yëpp sujjóot lillaahi Iblis ba mu des Iblis. Moom nag taxutoon nag mu bokk ci malaaka yi, moom danga nar a jàngee ci kanam kaana minal jinni fa an amri rabbihi, moom jinne du malaaka, même bu fekkee ni am nañu wax ci malaaka, loolu amul de. Moo tax Iblis lam yakun, moom di nekkul woon mina saajidin, bokk ci way sujjóot ya. Bi nga xamee ni nag bañ naa sujjóot, Yàlla xaala mu ne ko maa manaaka, lan moo la tere allaa tasjuda ba sujjóot li dara bu ma la ko digalee man Yàlla? Xaala kon Iblis ne ana man kat xayrun maa gën minhu ci Aadama mi nga wax ne naa ko sujjóotal. Li tax ma ne maa ko gën nag mooy xalaqtanii, danga maa bind min naarin ci safara, wa xalaqtahu, te nga bind ko moom Aadama min tiinin ci ban. Kon léegi moom mi ngi commencé ci am ay xalaat yu muy xalaat, fekk nag mbirum Yàlla nag moom amul xalaat, defal def rek la, bàyyi defal. Waaye bu amee leneen loo wax ni xalaat rek bàkkaar dikk na, te moom bàkkaaram boobu mu def ñu yaakaar ni benn la, nekk ci dina benn. Lu tax te yooyu yëpp Yàlla indi na ko ci Alquran fii, dane ko maa manaaka allaa tasjuda iz amartu, Yàlla dalaa digal nga bañ. Kon loolu benn bàkkaar. Am na beneen boo xam ne li ma lay wax naan maa laka allaa takuuna maa saajidin, loo yow ba bokkuloo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sujjóot, mooy mbooloo mi aljamaa, dangaa génn mbooloo mi teew yow kese. Loolu it boo ko def xam ni nekk nga ci bàkkaar. Beneen bi mooy Yàlla mi ngi wax Alquran ba tey naan maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya, lan lu tax moom, lu tax yow sujjóotoo li nga xam ne man Yàlla maa ko bind ci sama kàttan, mooy lu Yàlla fonk la. Lu tax Yàlla fonk lii ba pare yow nga ne doo ko fonk? Kon ñetti bàkkaar la def ci benn bi mu yaakaar. Moo tax Yàlla mu ko ne ko fahbit, kon wàccal minhaa ci àjjana ji, fa innaka naka yow kat famaa yakunu du yell laka ñeel la an tatakabbara ngay rëy rëylu fiihaa fii, faxruj génnal, innaka yow mina saaxirin bokk nga ci way torox yi. Qaala wax Iblis ne yow Yàlla, ndegam baniir nga ma, ndegam mbugal nga ma, dama lay ñaan anzirnii, Yàlla nag ma yéexee bul ma rey ilaa yawmi yub'asuun, ba bis bi ñuy dekkal jaam ñi bul ma rey. Kon yow nag Yàlla loolu rek laa lay ñaan. Yàlla ko ne ko déet. Qaala mu ne ko innaka yow kay minal munzariina, bokk nga ci muñal na, waaye nag ba bis penc moom ah déedéet, ilaa yawmil waqtil ma'luum, boobu kay nag rek lay yem de. Léegi nag qaala wax Iblis ne yow Yàlla, fa bimaa aghwaytanii, li ma beewal, laa aqudanna dinaa toog, wallahi maa ngi koy giñ ci sa kàttan, lahum ñeel leen ñoom doomu aadama yi, siraataka sa yoon la mustaqim bi jub. Yàlla waxoon na ni kii innahu aduwwun la aduwwun noon la, waaye mu biir ci noon la ku ñeel leen. Kon ko waxoon na ni kii seen noon la, waaye inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan.
Maa yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir. Moo tax nag bi nga xamee ni suñu noonu la li njëkk a wax dani laa aqudanna lahum siraatakal mustaqim, sa yoon wu bi nga xam ne lu bëgg sa jaam yëpp nekk ci, dinaa toog sa yoon woowa ba bépp jaam bu ñëw dinaa ca def lu ma mën ba du jaar ca yoon woowa de. Su ma toog la aatiyannahum, dinaa leen dikkal min bayni aydihim ci seen kanam, wa min xalfihim ak seen ginnaaw, wa an aymaanihim ak seen ndeyjoor, wa an shamaa'ilihim ak seen càmmoñ, fépp dinaa leen fa jóge de. Wala tajida doo fekk aktarahum ñëpp ci ñoom shaakirin bu koy sant Yàlla. Yooyu ñeenti béréb yooyu nag dinaa leen jógee ci seen kanam, mooy am na ñoo xam ni yow Yàlla daf leen di xéewal xam-xam ak daraja. Ci xam-xam boobu ñu am laay jaaree ba ñu gis ci seen bopp ci xam-xam bi. Rëy rëylu ci kaw ñenn ñi bala defoon yépp màggu. Daraja bi nga leen jox dinaa leen ci jaar ba lépp lu ñu defoon lu baax ñu gis ci seen bopp mu màgg. Loolu mooy min bayni aydihim. Ci seen ginnaaw mooy alal ji nga leen jox, dinaa ñëwit xiir leen ci ñu lu def ñu ñuy def lu baaxul, xiir leen ko, xiir leen ñuy dépensé alal ji ci lu neexul borom bi. Beneen bi nga xam ne mooy seeni ndeyjoor mooy dinaa ñëwit taxaw ci seen bànneexi bakkan yi, li nga xam ne moom lañ bëgg ma rafetalal leen ko lool ba ñëpp daanaka dana ca xaw a jaar. Seen càmmoñ yi mooy seen doom yi nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen ko ak seeni jegeñaale yi, fépp dinaa leen fa jaar. Te mu ne Yàlla wala tajidu aktharahum shaakiriin, bu ñuy dajeeg yow bis penc di nga fekk ñu ëpp ci ñoom de daawu na jaam keneen lañ daan jaam. Yaa leen daan defal xéewal waaye keneen lañ daan sant. Tax la ko Yàlla ne ko yow kay uxruj génnal rek minhaa ci àjjana ji madhuuman, nga nekk ku ñu ŋàññi, madhuuran nga nekk ku ñu dàq wala ci yërmaande Yàlla. Te it loolu nga wax ci doomu aadama yi, la man tabia képp ku la topp minhum ci nit ñi, laam laam na dinaa feesal jahannama safara minkum ci yéen ajma'iina mboole seen. Képp ku la topp yaa moom laay boole dugal safara. Yàlla na daal di wër ko ci Aadama, mu ne ko yaa Aadama uskun dëkkal nag yow anta yow wa zawjuka sa jabar yi aljannata àjjana, wa kulaa lekk leen min haytu shi'tumaa képp fu leen fi neex ci biir àjjana, waaye wala taqrabaa bu leen jege nag haadihi shajarata garab gi leen, fa takuunaa sabab sa da ngeen nekk mina zaalimiin ci way tooñ yi. Waswasa jax-jaxal lahumaa ñeel na seytaanu li yubdiya ngir mu feeñal lahumaa ñeel leen maa li nga xam ne wuuree na féef na ko anhumaa wës leen min zawaatihimaa ci seeni awra. Wa qaala mu ne maa nahaakuma terewu leen kat rabbukumaa seen borom an haadihi shajarati garab gii ngeen lekk ko illaa takuunaa lu may rek dafa bañ ngeen nekk malakayni ay ñaari malaaka aw takuunaa wala ngeen nekk minal xaalidiina ci ñi beelu ci àjjana yi dootul fi génnati. Ja garab gii Yàlla tere leen daal mooy garab gi nga xam ne boo ko lekkee da ngay nekk malaaka, mooy garab gi nga xam ne bu ngeen ko lekkee dootu leen génn ci àjjana bi, mooy kon ñaam joola dootu leen di génnati. Bu ko waxee gëmuñ ko, waaye waxaa sama maa ñu jiiñal leen ne inni man lakumaa ñeel leen la mina naasihiin bokk naa ci ñi leen di laayee biir. Man damay koy wax rek, bu leen neexee ngeen def, bu leen neexee ngeen bàyyi, man xaw ma ci dara, seen mbir rek laa leen di waxal. Daal di jiiñal nag biñ boobu nag tax na nag ñu xaw koo gëm. Moo tax Yàlla ne fa dallaahumaa mu tegtal leen loolu ci ay wor wala maa daa ba ñu mosee nag ashajarata garab ga ba dat feeñ lahumaa ñeel leen sawaatuhumaa seeni awra ya wa tafiqaa ñu xarab nag yaxsifaani di taqale alayhimaa ci seen kaw min waraqil jannati ci xobi ak ci xobi garabi àjjana yi. Wa naadaahuma woo leen nag rabbuhuma seen borom ne leen waaw yéen alam anhakuma ndax terewuma leen woon an tilkuma shajarata ci garab ga ci garab boobule. Waa ko waxoon rabbumaa ñeel leen na seytaan naka seytaan aduwwun noon la mubiinun bi noonu lakumaa bu ñeel leen, xanaa terewuma leen woon lekk garab yi, Xanaa waxuma leen woon ni seytaane seen noon la, te sax noonu moom du la mos a digal lu baax. Yéen nag ngeen dem ba topp ko ba li ma leen doon tere def ko. Ñu daal di jéggalu Yàlla nag, ñu jéggaloo Yàlla, Yàlla daal di leen sax baat yi nga xam ne moom lañ wax Yàlla baal leen, mooy ñu jàngoon ca Suratul Baqara: wa talaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba alayhi. Baat yooyu mooy qaala ñu ne: rabbanaa, yow suñu borom, zalamnaa, ñu ngi tooñ, anfusanaa, suñu bopp, wa in lam taghfir, boo baalu lanaa ñeel ñu, wa tarhamnaa, nga yërëm ñu, lanakuunanna, dinañ nekk minal xaasiriin, ci way perte yi. Qaala wax Yàlla ne baal naa leen tey, waaye ak seen bàkkaar boobu fokk mu am conséquence. Conséquence bi mooy ihbitu, wàcc leen, wàcc leen jóge ci àjjana ji. Xam leen nag ba'dukum, leen ci yéen, aduwwun, noonu lay doon, li ba'din, ci ca des. Wala kum ñeel na leen mustaqarrun, sax waaye fi ardi, ci kaw suuf, kaw suuf foofu ngeen di dund, wa mataaun, ak xéewal, ilaa hiin, ba jeexu seen diggante. Xaala wax Yàlla ne: fiihaa, ci suuf si, tahyawna, ngeen di dund, wa fiihaa, ci suuf si, tamutuuna, ngeen dee, wa minhaa, ci suuf si, tuxrajuuna, def leen génne bis penc. Loolu mooy nit ki ci kaw suuf rek la mën a dund, mën a dund feneen, fii rek lañ mën a dundee. Bu fekkee ni dem nañ ci bëri ay nit yaakaar ne dund nañu beneen planète dem dëkk ba, dañuy nax suñu bopp rek, ndax Yàlla waxoon na ko yàgg na, te du benn yoon la ko ci Alxuraan. Wax na ba tey ne: minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Kon fii rek la ñuy dundee. Yaa bani aadama, yéen doomu aadama, qad anzalnaa, wàccee na, alaykum, yéen, libaasan, koddaay, waari kuy sutura, sawaatikum, seeni awra, wa riishan, ak tontu, wa libaasu taqwa, waaye koddaay ragal Yàlla de, zaalika, loolu moom xayrun, moo gën. Zaalika, loolu, min aayaatillaahi, bokk na ci kéemtaanu Yàlla yi, la'allahum, ndax ñoom yadhakkaruuna, ñu waaru de. Yaa bani aadama, yéen doomu aadama, laa yaftinannakum, ngalla bu fitnaa leen, asheytaan, kama axraja, comme ni mu fitnaalee woon ba génne, abawaykum, seen ñaari baay ya, muy Aadama ak Hawa, minal jannati, ca àjjana, yanzi'u, mu ñori, anhumaa, walis leen, libaasahuma, seen koddaay ya, liyuriyahuma, ngir ñu wan leen, sawaatihima, seen awra ya. Innahu, moom seytaane, yaraakum, da leen di gis yéen nit ñi, huwa, moom, wa qabiiluhu, ak giiram gi, ñu ngi xaytu ko, laa tarawnahum, yéen nit ñi du ngeen leen ko gis de. Innaa, ñun Yàlla, ja'alnaa, def nañ, ash-shayaatiin awliyaa, ñu méngoo, alladina, ñeel ñi nga xam ne laa yu'minuuna, gëmuñu Yàlla de. Képp koo xam ne nii gëmuloo Yàlla, jaamuloo Yàlla, doo tudd Yàlla, doo set, kooku Yàlla da koy boole seytaane boo xam ne mooy nekk xaritam de, mu koy digalal lu bon, di ko wax loo xam ne nii lu bon la. Loolu jàng nañ ko ci Suuratu Zuxruf, Yàlla naan: wa man ya'shu an dhikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin. Kon seytaane, képp koo xam ne nii jaamu Yàlla rek, dañ la koy lënkalal, mu ñëw nag di la def loo rek lu bon. Wa idaa fa'alu, ndem jëf nañ, faahisatan, ñaawteef, qaalu, ñu ngi naan: wajadnaa, fekk na, aabaanaa, suñu bàyyi, alayhaa, ci jëf jooja, wallaahu, Yàlla, amaranaa, moo ñu digal, bihaa, ci loolu, ndaxte Yàlla moo ñu digal ñu topp suñu bàyyi, suñu bàyyi ci lii leen nekkoon, kon Yàlla moo ñu digal ñu def loolu. Daa déedéet, kul wax inna Allaaha, naka Yàlla tey, laa ya'muru, digle, bil fahshaa'i, ci ñaawteef. Ataquluuna, ndax da ngeen di wax, ala Allaahi, wax Yàlla, maa loo xam ne laa ta'lamuuna, xam ngeen ko. Wa aqiimu, taxawal leen, wujuuhakum, seen xar kanam yi, inda kulli masjidin, fa bépp jàkka, wad'uuhu, jaamu leen ko moom Yàlla, muxlisiina, ngeen di sellal, lahu, ñeel ko, diina topp, kamaa badaakum, ni mu leen bindee woon di yoon mu njëkk wa, ta'uuduuna, ngeen di delluwaat, fariiqan, kuréel, hadaa, Yàlla jubal na leen ci ñoom, wa fariiqan, am na beneen kuréel boo xam ne nii haqqa, yey na, alayhim, ci ñoom, ad-dalaalatu, réer, innahum, ñoom, ittaxazu, jàpp nañ, ash-shayaatiina, seytaan yi, awliyaa, ñu méngoo seen mbir, min duuni llaahi, walis Yàlla, wa yaxsabuuna, dañuy njort ne annahum, ñoom, muhtaduuna, way jub lañ. Yaa bani aadama, yéen doomu aadama yi, xudu, jàpp leen, zinatakum, seen taar, inda kulli masjidin, ba bépp jàkka, wa kulu, lekk leen, washrabu, ngeen naan, wala tusrifu, te bu leen yàq, innahu, moom Yàlla, laa yuhibbul al musrifiina, Yàq yi pour waxal man xarama, ana kan moo xaraama zinatallahi, taar Yàlla yi, allati bi nga xam ne axraja génnee na ko li ibaadihi ñeel jaamam yi, wa tayyibaati ak teey mina rizqi ci wërsëg yi. Pour waxal hiya loolu de lilladina amanu ñeel ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla fil xayaati dunya ci àdduna bi, waaye loolu xaalisatun ñu jagleel la ñu gëm Yàlla yawmal qiyaamati bis penc. Kazaalika naka noonu nufassilu dañuy teqalee al aayaati alquran li qawmin ñeel ñoo xam ne Yàlla moom leen xam ne. Kul waxal innama harrama naka xaraamal na rabbi sama borom al-fawaahisha ñaawteef yi maa li nga xam ne zahara feeñ na ci ñaawteef wa maa li nga xam ne batana nëbbatu na ñaawteef, yooyu yëpp Yàlla da ko xaraamal. Wal isma xaraamal na bàkkaar wal bagya ak beew bi xayri xaq ci lu dëgg wa an tusriku ak it ngeen bokkaale billahi ak Yàlla maa loo xam ne nii lam yunazzil wàcceew di ci moom sultaan wenn lay wa taqulu la ngeen wax ala llahi waral Yàlla maa loo xam ne laa ta'lamuuna xam leen ko. Wa li kulli ummatin ñeel na bépp xeet ajalun ab dig boo xam ne nii fa izaa jaa dikkee ajalum seen dig ba laa yastaaxiruuna duñu yéexe saa'atan benn saa wala yastaqdimuuna te duñ ko jiitu de. Boobu saa bu une heure de temps, saa ci arab mooy waxtu, waxtu nag mooy une heure de temps, 60 minutes. Bu boobu ndaxte bu fekkoon boobu la dañ naan Yàlla moom calculam bi précis, fekk nag du loolu. Boobu saa dañuy wax mooy instant la, mooy waxtu woowu nga xam ne moo tombé lii waroon a am. Kon ak instant la boo xam ne ay fraction de seconde lay nekk. Ñun rek ci àdduna du ñu nangu yenn calcul yi di faussé ci ay seconde. Kon naka lañ mën a nangoo ne Yàlla saa bi waxtu la, waxtu dafa bëri lool ba jéggi dayo. Kon Yàlla li bëgg a wax mooy instant bi nga xam ne moom la Yàlla dogal ne mooy seen dig, instant bu jógee bu jotee du avance du retard, waaye foofu rek lay nekk de. Yaa bani aadama, yéen doomu aadama yi, maa yaatiyannakum dikkalee leen rusulun ay yonent minkum bokk ci yéen yaqussuuna ñu leen di nettali alaykum ci yéen ayaati sama alquran, man ittaqaa ku ragal na Yàlla ba bokkaale wa aslaha te mu yéwénal jëfam ba def lu baax, kooku de falaa xawfun déet ragal alayhim di nekk ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuun ñu tiit. Walladina ñi nga xam ne kazzabu ñoo weddi bi ayatina suñu alquran wastakbaru ñu rëy rëy anha ci moom ulaayika ñoom asxaabu naari ñoom ñooy waa safara hum ñoom xaaliduuna way féer lañ fiihaa ci safara sa. Wa man azlamu ana kan moo gën a mën a tooñ bi man ci ki nga xam ne iftara dafa wutal kasiban ay nar alallahi waral Yàlla aw kazzaba wala mu weddi bi ayaati ci alquran ji ulaayika ñoom yanaaluhum dina jot leen nasiibuhum seen cër mina kitaabi ci téere ba hattaa izaa jaa'ahum ba dikkal leen rusulunaa suñu yonent ya, boobu mooy malaaka ya ñi nga xam ne ñoom lañ naan ci nit ki yatawaffawna ñi ngi faat leen qaalu ñu ne ayna maa kuntum fan ngeen nekkoon tad'uuna di jaamu min dunillahi walis Yàlla, ana yi ngeen daan jaamu de duudul Yàlla. Qaalu ñu ne yooyu yëpp de dallu fan réer nañ an naa walis ñu tey moom fàddu nañu wa shahidu ñu seede la ala anfusihim waral seen bopp annahum ñoom kaanu nekkoon nañ kaafiriin di weddi de. Qaalu Yàlla ne ah kon udxulu dugg leen fi umamin ci mbooloo moo xam ne qad xalat wéy na min qablikum li leen jiitu woon minal jinni ci ay jinne wal insi ak nit min naari ci safara kullama daxalat saa bu duggee ummatun mbooloo ci safara laanat mu rëbb uxtaa mbokkam ma. Mooy saa bu mbooloo ñëwee dugg safara, ñam fekk ci biir safara da leen di móolu, ñoom it ñu móolu ñi nga xam ne ñi ngi doog dugg si. Hatta ida daaraku noonu dañuy nekk ba jotante fiihaa ci biir safara jamii'an mboole seen, ñi war a dugg yëpp daal dugg nag. Su boobaa qaala wax uxraahum ñi mujjee dugg ñu wax li ulaahum ñeel ña fa jiitu. Ñi dugg mujjee dugg ñooy ñan? Ñi mujjee dugg mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo daan toppaate. Ñi njëkk a dugg mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ñoom lañ doon topp ci lu dëgg. Ñooñu la Yàlla di njëkk dugal safara, doog a jël nag ñi nga xam ne ñoo doon topp nag ñoom ñu dugg. Buñ Duggee ba pare nag, ñoom ñi nga xam ne ñoo daan toppaate ñëw fekk ña nga xam ne ñoom lañ doon topp ci biir safara, ñu ne: rabbana, yow suñu borom, haulaa ñii de adallunaa, ñoo ñu réeraloon ba ñu nekk àdduna. Yow Yàlla nag, ñun dañ lay ñaan, fa aatihim, Yàlla na leen jox azaban, mbugal moo xam ne di'fan, fulande la, mooy Yàlla nga multiplier mbugal mi ci ñoom. Boo ñu joxee benn ñun, ñoom jox leen double wala triple wala lu ëpp loolu. Mina naari, ci safara. Yàlla ne da ngeen a xamul kay, waaye xaala mu ne li kullin, ñeel na képp kenn ci yéen, di'fun, ab ful, walaakin, waaye laa ta'lamuuna, da ngeen koo xamul. Wa qaala wax ulaahum, ña fa jiitu, li uxraahum, ñeel ña fa mujj, ñu ne leen: yéen kat, bu leen yaakaar ne da ngeen di ñëw ba fii dugg safara comme ñun, ngeen di ñaanal Yàlla mu leen di may leen. Famaa kaana, yellu kat nekkul, lakum, ñeel leen, min fadlin, benn gëneel, alaynaa, ci ñun, da ngeen ñoo gën kat ba nekk fii di leen di ñaan Yàlla mu koy may. Kon kay yéen fa zuuqu, mos leen, al azaaba, mbugal mi, bimaa, ci li nga xam ne, kuntum, nekkoon ngeen, taksibuuna, di fàggu ko. Inna alladina, naka ñi nga xam ne, kaddabu, dañoo weddi, bi ayatina, suñu alquran, wastakbaru, ñu rëy rëylu, anha, walis ko, ñooñu laa tufattahu, deefu ubbi, lahum, ñeel leen, abwaabu samaay, bunti asamaan, wala yadxuluuna aljannata, duñu dugg àjjana mukk, xataa yalija, ba dugg aljama giléem, fi sammil xiyaati, ci bën bën puso. Loolu mooy munta nekk rek, ndaxte mënuñoo fexe ba jël ab giléem bi ko dugal ci bën bën puso. Kon bu loolu amut, lii du mën a am. Wa kadaalika, naka noonu, najzi, lañuy fayal mujrimiina, def ci bàkkaar yi. Dañ nekkee biir safara nag, Yàlla mu ñuy wan naka lañuy nekkee ci biir safara. Lahum, ñeel na leen, mihaadun, ab lal, min jahannama, ci safara, wa min fawqihim, nekk na ci seen kawit, gawaashun, muuraay ci safara. Loolu mooy lan? Bu fekkee ni ñi ci biir safara ñu ngi ci biir, bu ñu xiifee, zaquum lañ leen jox, moom lañuy lekk. Te waxoon nañ mooy lan: inna shajarata zaquum ta'aamul asiim, dafa wex a wex a wex te laa yusminu wala yughni min juu'. Boo koy lekk, ki koy lekk du ko amal benn njëriñ, fajal ko xiif wala muy bu koy yokk muy am yaram. Bu bëggee naan, ginnaaw ba mu lekkee ba pare, ci garab googu lay jël zaquum, moom lañ ko ci nalal, defal ko ci am njar, moom lay naan. Bu lekkee ba pare, naan ba pare, xanaa kon bëgg naa noppaliku, mu ne nag kon lahum min jahannam mihaad, ñu ko ab lal boo xam ne lal bi safara la buy tàkk, mu tëdd ci kaw lal la muy njegenaayoo safara la, mbàjj ma muy sàngoo safara la, lépp rek safara la, safara moo koy wër ci fépp rek. Loolu mooy lahum min jahannam mihaadun wa min fawqihim ghawash. Yàlla mi ngi koy waxaat ci yeneen saar yi, mu ne: inna a'tadna lizzaalimiina naaran ahaata bihim suraadiquhaa. Safara moo lay wër fu nekk, ci kaw, ci suuf, ci ndeyjoor, ci càmmoñ, lépp rek safara lay doon. Mu ne wa kadaalika, naka noonu, najzi, lañuy faye az-zaalimiina, way tooñ yi. Walladina, ñi nga xam ne nag ñoom ba ñuy nekk àdduna, aamanu, dañoo gëmoon Yàlla, wa amilu, ñu jëfoon, as-saalihaati, farata ya ba tegoon ca ay naafila. Laa nukallifu, ñu ne tegu togg ñu, nafsan, benn bakkan, illaa wus'ahaa, lu mooy la mu man. Kon li nga def yëpp mën nga ko. Ulaayika, ñooñu, ashaabul jannati, ñoom ñooy waa àjjana, hum, ñoom, xaaliduuna, way biir lañ, fiihaa, ca àjjana ya. Ñu jógee àjjana ñoom it, wa nazaanaa, ñu rocci, maa li nga xam ne fii suduurihim, mi ngi nekk ci seen dënn yi, min ghillin, ci mbañeel ak xeebeel. Tajrii, dina daw, min tahtihim, ci seen suuf, al anhaaru, yoon day yent ya. Wa qaalu, ñuy naan: alhamdu, cant, lillaahi, ñeel na Yàlla, alladi, mooy buur bi nga xam ne, hadaanaa, jubal nañu, li haada, ngir fii, wa Maa kunnaa nekkuñu woon linahtadiya di jub lawlaa an hadaana Allaahu, bu Yàlla jubal woon. Laqad jaa'at nekk tegat dikke woon na rusul rabbina suñu yonent borom bi bil haqq ci dëgg. Yonent ya liñ doon wax yëpp dëgg la nag, te gis nañ ko teg suñu bët. Ginnaaw yonent ya, borom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon noonu yonent ya, ñoom it liñ doon wax yëpp dëgg la woon de. Yàlla ne mu ne woon muutu wooweef leen ñaan eey tilkumul jannata àjjana ngoogu uuristumuuhaa doon ngeen ko bimaa ci nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamu di def ko de. Wa naadaa woo ashaabul jannati waa àjjana ashaabu naari waa safara. Léegi nag waa àjjana dugg nañ àjjana, waa safara dugg nañ safara. Waa àjjana daal di woo waa safara ne leen an qad wajadnaa ñun de fekk nañ maa li nga xam ne wa'adanaa dëloon nañu ko rabbunaa suñu borom haqqan muy dëgg de. Lépp li nga xam ne Yàlla waxoon nañu bu ngeen ko jaamu ko gis fekk nañ ko fii. Yéen nag waa safara, fa hal wajadtum ndax fekk ngeen maa li nga xam ne wa'ada dëloon na ko rabbukum seen borom haqqan muy dëgg. Ndax lépp Yàlla waxoon ne képp ku ko topp bu ñëwee dina ko fekk mbugal, gis ngeen mbugal ma? Xaalu tontu waa safara ne naam waaw gis nañ lépp de. Fa azana daa di yëgle mu azina ak yëgle baynahum seen diggante ne an eey laanatullahi sori na yërmaande ala zaalimiin nekk na ci way tooñ ya. Way tooñ yooyu ñooy ñan? Alladina mooy ñi nga xam ne yasudduuna dañuy fekk an sabilillahi ci yoonu Yàlla wa yabghuunahaa ñu koy sàkku iwajan muy ab dëng wa hum te ñoom kaafiruuna way weddi lañ bil aaxirati ci àllaaxira. Wa baynahumaa nekk na ci seen diggante nag hijaabun kiiraay. Mu kiiraay boobu mooy ban? Mooy aaraaf. Moo tax mu ne wa alal aaraaf nekk na ca kaw laaraaf nag rijaalun ay waay yoo xam ne yaarifuuna dañuy xam kullan képp bi siimaahum ci seeni màndarga. Ñi nekk biir àjjana gis nañ leen ci màndarga yaatu ak féex ak nekk ci xéewal, waaye ñi nekk ci safara yi gis nañ leen ñu nekk ci màndarga torox ak mbugal mu metti de. Loolu mooy benn. Beneen bi mooy yaarifuuna kullan bi siimaahum, ñëpp ñi nekk ci biir ñu ngi leen xam ak seeni màndarga. Mooy kenn ku nekk nang ko xamee woon ba muy nekk àdduna, bi ko gisee bi nan ko xamee waatee. Mu nekk biir àjjana ne ah kee de diw la doomu diw diw. Ka nekk safara ne kee de xam naa ko diw la doomu diw diw. Wanaa daw nu woo nag ashaabal jannati waa àjjana ni an eey salaamun jàmm alaykum Yàlla nekk ci yéen. Lam yadxuluhaa Yàlla ne ah ñoom de dugguñu àjjana, waaye waxum ñoom yatma'uuna ñu ngi yaakaar dugg àjjana nag. Ñi nekk ci kaw aaraaf di gis àjjana di gis safara, ñu xool waa àjjana si ak ah yéen de yéen a ngi ci xéewal, yéen a ngi ci jàmm de. Wa idaa surifat ndéem wëlbateef na nag absaaruhum seen gis ya tilqaa ashaabin naar ci wàlli waa safara, qaalu ñuy naan rabbana yow suñu borom laa taj'alnaa Yàlla bul boole ñu ma'al qawmi ànd ak nit ña zaalimiin yi di way tooñ. Ñu gisee waa safara ak mbugal bi ñu ne, ñu ne ah yow Yàlla fee de Yàlla bul ñu ko dugal. Léegi nag wa naadaa daa di woo asxaabu laaraaf waa laaraaf rijaalan ay waay yoo xam ne ni yaarifuunahum xam nañ leen bi siimaahum ci seeni màndarga. Da nga xam ne xamoon nañ ko ba ñuy nekk àdduna. Mu nekkoon waa yoo xam ne gëmul woon Yàlla, amoon ay ndombal tànk, amoon alal, nit ñi toppoon ko, mu beewoon. Mu ne ko nag xaalu ñu ne leen maa aghnaa yéen de jariñu ankum walis leen jam'ukum seen mbooloo ma, seen mbooloo ma ngeen amoon àdduna. Mu nekkoon mbooloo moo xam da ngeen doon ay privilège ngeen. Ah, fii ci biir safara de mbooloo ma amu leen fi njëriñ. Wa maa ak li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tastakbiruun di rëy rëylu ko, alal ga leen Yàlla joxoon ngeen ca doon rëy rëylu, alal jooju fi amu leen fi benn njëriñ ci biir safara. Ahaa'ulaa'i ndax ñee alladina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir àjjana, aqsamtum da ngeen daan giñ ba ngeen nekk àdduna naan ñi kat bi ñu xeeboo laa yanaaluhum du jotal leen Allahu Yàlla dara Wax naan ah ñii moom ñu xeeboo nii, bu dee àllaaxira am na, bu demee ñu dugg àjjana ñoom. Ah ñoom de fi ñëwee fii, ñoom de ñoom ñoo dugg àjjana, yéen dugg ngeen safara. Te moñaan boobu ñu def nag ci diggante ñaari kaa yi, Yàlla ëpp na leen ko dugg leen àjjana, àjjana moom Yàlla fay leen ñu dugg àjjana. Ne laa xawfun ngeen ragal alaykum bi nekk ci yéen wala antum yéen it taxzanuna ngeen tiit. Nañ nekkee woon àdduna ragaloon Yàlla ngeen xeeboon leen, ñu ñëwee loolu leen Yàlla fayee. Wanaadaa woo na asaabu naari waa safara, ñu woo asaabal jannati waa àjjana. Bi nga xamee ni waa Laaraaf te moñaan biñ def, Yàlla ne waaw léegi dem leen dugg àjjana, ñoom ñëpp dugg àjjana. Waa safara bañ gisee ñe waa Laaraaf dugg nañ àjjana rek, ñoom it ñu commencé am yaakaar ni ñoom it dinañ mën a génn safara dugg àjjana. Waaye ñu ngi woo waa àjjana ne leen an ee afiidu bëbbal leen alaynaa suñu kaw minal maa'i ci ndox, may leen ñu tuuti ndox rek ñun ñu naan, wala boog aw mi maa boog ci li nga xam ne razaqakum wërsëgal na leen Allahu Yàlla, may leen ñu tuuti ndox wala tuuti ñam ci àjjana rek ñun ñu mos ko. Xaalu tontu waa àjjana ne leen inna Allaha naka Yàlla kay xarama maa xaraama na lekk àjjana ak naanu àjjana alal kaafir ci yéeféer yi. Yéeféer yooyu alladina mooy ñi nga xam ne ittaxadu dañoo jàppoon diinahum seen diine lahwan mu nekk ci mbóosóor wa la'iban ak fo, wa garrathum waroon na leen alxayaatu dunya dund àdduna ba. Yàlla mu ne fa yawma tey nag bis penc nan saawu na leen fayee seenu fàtte ga, dugal leen safara rek bàyyi leen fa fàtte leen fa, kama nasu mu tolloo li nga xam ne ñoom fàtte woon nañ ko liqaa yawmihim daje seen bis bi haada bi de, wa maa kaanu nekk ñu woon nekkuñu yajhaduuna di weddi ak li nga xam ne nekkoon nañ ko, yajhaduuna di weddi ko bi ayatina sunu Alquran bi. Wa laqad ji'naahum indil nañ leen bi kitaabin ci téere Alquran mi, fassalnaahu teqale nañ ko ala ilmin ci xam-xam. Alquran mi déew dañ duggal wa rahmatan yërmaande la li qawmin ñeel ñoom yu'minuuna gëm Yàlla. Hal yanzuruuna ndax ñoom dañoo xaaru illaa taawiilahu mooy firim Alquran. Yawma taawi yawma yaati bis ba dina dikk taawiiluhu am firim yaquulu dina wax alladina ñi nga xam ne nasuuhu ñoo ko fàtte woon min moom Alquran min qablu ca njëlbéen. Ñoom la dañuy wax, dañuy dem ba bis penc naan ah qad jaa dëgg dëgg dikkee woon na rusul rabbina suñu yonent borom yëpp xaq ci dëgg. Dañuy dem ba foofu ne ah ndekete yonent ya waxoon nañ dëgg, ndekete borom xam-xam ya waxoon nañ dëgg, ndekete waaraatekat ya daan waaraate ci Yàlla waxoon nañ dëgg. Waaye wees na. Léegi nag dem nañ ba ci kanamu Yàlla nangu ne ñoom nekkuñu woon ci jub. Ñu ne nag ñu ngi léegi lenn dong lañ bëgg mooy fa hal lanaa ndax ñeel nañu min shufaa ci kenn koo xam ne moo ñu yaram rek ci bis bi, fa yashfa'u ñu ramu lanaa ñeel ñu aw nuraddu wala boo bu fekkee ne ramu mënta am, ah ñu ngi ñaan boog ñu delloo ñu ci àdduna. Su boobaa de fa na'mala dinañ jëf xayra alladi jëf lu wuuteeg li nga xam ne kun naa nekkoon nañ na'malu di ko jëf de. Yàlla mu ne loolu lépp de ay wax la rek. Qad xasiru ñoom de perte nañ anfusahum seen bopp, wa dalla réer na anhum walis leen maa li nga xam ne kaanu nekkoon nañu doon ñu ko Yàlla. Inna rabbakum naka seen borom allahu mooy Yàlla, loolu mooy aw turam Yàlla allahu la tudd, yeneen yi ci des yëpp ay melokaanam la de. Alladi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na asamaawaati asamaani wal arda ak suuf fii sittati ayyaamin ci 6 fan la ko bind. Ñuy am ñuy wax nag ne juróom-ñaari fan la ko noppal, njuumte la. Yàlla ne nee na mi bind asamaan ak suuf ci 6 fan. Wa maa massanaa min lughubin, jëlewuñ ci benn coono de, kon lu ko yàq la. Loolu kay taxoon rek mooy Yàlla bu doon jàngal nit organisation moo tax mu jëlee ko noonu de, ndaxte Yàlla moom ci kàttanam bu ko neexee danaan mbir nekkal rek mbir ma ne kon romb na di fexal mbir mu yegg ak moom 6 fan. Te 6 fan yooyu yëpp dañuy wax ne nekkul Benn fan yi ñu xam tey ci kaw suuf, ndaxte ñun li ñu xam ci fan mooy bu fekkee ni dañoo nekk tey ci waxtu wi ba waxtu wi delluwaat dellusiwaat ëllëg, ñu ne benn fan la, kon mooy 24 heures de temps yi. Loolu nag ba Yàlla di bind asamaan ak suuf loolu amul woon, ndaxte loolu li la koy may mooy wëndeelu suuf si ni muy wëndeelu ci boppam di wër jant bi, mooy indi 24 heures, 24 heures yi. Te loolu jamono jooju nag asamaan amul dara, dara amutoon, weer amul, suuf amul. Kon bis yi ñuy wax ñun amutoon, waaye bis la yoo xam ne ci xam-xamu Yàlla wala ne rek. Kon bis te ayyaamin nañ ko déggee noonu. Moo toog istawa mu yemoo ala arsh te gàngunaayam ba, gàngunaayu Yàlla it nekkut loo xam ne nii day nekk béréb boo xam ne boo demee fekk ko mën a toog. Déedéet, Yàlla romb na foofu de, ndaxte amul benn béréb boo xam ne nii mën na koo tenir moom Yàlla. Yàlla moom dafa nekk ci ginnaaw jamono, nekk ci ginnaaw espace, amul jamono ju ko àttan, amul espace bu ko àttan, dafa nekk ci ginnaaw loolu. Waaye nag nit ndegam xelam dafa am fu mu mën a yem, loolu rek moo tax ñu lay waxal di mën a dégg de, waaye Yàlla moom dafa romb dégg dégg yi, te dégg dégg yi dafa am fu mu yem. Yàlla moomu nag yow si day muur allayla guddi gi. Lan lay muuree guddi gi? Annahaara bëccëg. Loolu daanaka nit mënu koo dégg. Lu mel ni guddi nga jël ko muur ko, loo koy muuree bëccëg? Bu fekkoon dangaa jël benn mbir nga koy muur, boo ko muuree la koy muuree mooy féetee kaw, lii féetee suuf, kon leen lu nekk mi fa. Waaye nag guddeeg bëccëg nag du loolu. Waaye nag na ko Yàlla defee moom moo ko xam ne, ndax bu bëccëg gi nekkee guddi gi jóge fi, duñu bokk béréb. Yow si Yàlla moom mooy muuraat lay guddi gi, annahaara mu muuree ko bëccëg gi, yatlubuhu mu koy sàkku xasiisan ci lu gaaw, wa shamsa jant bi, wal qamara ak weer wi, wal nujuuma ak biddeew yi, ñoom ñëpp musaxxaraat ñuy tàggat la bi amrihi ci kàttanam moom Yàlla. Alaa dëgg la hu ñeel na moom Yàlla alxalqu mbind mi wala amru ak mbir mi. Baat boobu di alxalqu wal amru bari na mu ngi ñëw ci Alquran ci ay waxin yu wuute, waaye yëpp rek mel mi la. Alxalqu wal amru moom mooy di feeñ ak di nëbbu. Alxalqu wal amru moom mooy mulk ak malakuut. Alxalqu wal amru moom mooy alxaybu wa shahaada. Alxalqu wal amru moom mooy alxissu wal maana. Alxalqu wal amru moom mooy addunya wal axira. Alxalqu wal amru mooy alzaahir wal baatin. Waaye nag kenn ku nekk nag fa nga ca toll rek ba koy ubbee, waaye yooyu yëpp nag Yàlla mooy bind de. Kon de tabaaraka bëri na wi wallaahu Yàlla rabbul alamin ni buur mbindeef yi. Wala tufsidu ud'u jaamu leen rabbakum seen borom tadarruan ngeen toroxlu wa xufyatan ak yeeru, innahu moom Yàlla de laa yuhibbu du bañ al mu'tadiina ñu jéggi ñi dayo. Wala tufsidu bu leen yàq fil ardi ci kaw suuf baada islaahiha ginnaaw ak defaram, ginnaaw bi suuf si baaxee bu leen ko yàqati de. Yonent yi ñëw nañ indi waxu Yàlla, ñu jaar ci mu jub, buñ ko yàq di indi leneen. Wad'uuhu na ngeen ko jaamu moom Yàlla xawfan ragal mbugalam ku ko topp, wa tamaan ak yaakaar yërmandeem ak njëggalam, yaakaar ak janaam. Inna rahmatallahi naka yërmandeem Yàlla de qaribun aji jege la minal muhsinin ci way rafetal yi. Wa huwa moom Yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne yursilu mooy yónni ar-riyaaha ngelaw yi nusran wala busran, ñuy tasaare wala ñuy bégle, bayna yaday rahmati ci kanamu yërmande mooy taw. Hatta ida aqallat bu demee ba yenu ngelaw ya sihaaban ay niir si xaalan yu way diis, suqnaahu ñu màng ko li baladin mu jëm ci dëkk mayyitin bu daa ji dee, fa anzalnaa ñu wàcce fii ak moom ndox ma nii dëkk ba maa ndox ma, fa axrajnaa ñu génnee bihi ak ndox ma min kulli samaraati ci bépp meññeent. Kazaalika naka noonu nuxriju dañuy génnee al-mawtaa way dee la'allakum ndax yéen tazakkaruuna ngeen waaru.
Yàlla mu ne ni nga xamee ni noonu laay jëlee taw bi wàccee ko mu jógee asamaan ñëw tooyal suuf si, doo yëg rek lu dul gàncax gi sax na, doo yëg lu dul màgg na, doo yëg lu dul rafet na, verte. Mu ne noonu nag laay dekkalewaatee nit ñi, ñëpp bu ñu deewee nekk ci biir suuf, bu ñu yëg rek lu dul Yàlla dañuy dekkalaat ñu mel ni garab buy jebbi de. Noonu la nit ñi di génnee ci biir suuf. Moo tax mu ne kadaalika nuxrijul mawtaa, noonu lañuy génnee way dee yi, la'allahum ndax yéen tadakkaruuna ngeen waaru. Wal baladu dëkk ba tayyibu aji baax, yaxruju day génnee nabaatuhu gàncaxam bi izni rabbihi ci ndigal borom, walladi dëkk bi nga xam ne nag xabusa bu bon la, moom de laa yaxruju du génnee illaa nakidan lu mooy gàncax bi nga xam ne bu wàññeeku la. Kadaalika naka noonu nusarrifu dañu teqale alaayaati kéemtaan yi li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaskuruun dinañ sant Yàlla de. Bàyyi na loolu, mu ñëw nag tàmbali di lay jël yenn histoire ci yonent yi wéyoon na. Tàmbale ci Nuux alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Nuux mooy njëlbeenu yonent bu Yàlla yónni na ko ginnaaw Aadama alayhi salaatu wasalaam ak Isa ak Idris. Moom la Yàlla njëkk jox sharia. Bi mu ñëwee nag moom Nuux di woote jaamu Yàlla bañ koo bokkaale kenn, mu daal di am ñu ko gëm, am ñu ko weddi, yëpp ci ñoom ku weddi ko. Ña ko gëmoon bokkoon na ci juróom ñoo xam ne nii Yàlla dafa tudd seenu tur, mooy Wudd ak Suwaa ak Yaquut ak Yaaquub ak Nasr, ba nekk ca suuratu Nuux. Dañ gëmee Nuux nag jaamu Yàlla boo bokkaale ko kenn, nekk noonu ba génn àdduna. Ba génnee àdduna, seytaane daal di ñëw fekk nit ñi ñi ngi am tiis ndax nit ñu baax ñi génn àdduna. Mu daal di wax leen ne leen yéen de am naa am xel moo xam ne ni bu ngeen ko defee dina baax ci yéen. Mu ne mooy ñu baax ñi dee da ngeen leen def ay nataal, bu ngeen leen defee ay nataal bàyyi leen fi, saa yu ngeen leen xoolee seen xel dellu ci Yàlla, ngeen jóg jaamu Yàlla. Ñu ne ah loolu de lu baax, ñu daal leen defale ay nataal. Ñu dem ba nga xam ne nag ñu defoon loolu génn nañu àdduna, ñeneen ñëw ci seen ginnaaw, seeni doom ak seeni sët. Seytaane ne leen ah yéen de lii ngeen di def seen baay daaw ko doon defee nii, yéen seen baay ñii dañ leen daan jaamu, ñu commencé nag jaamu leen. Noonu it nga xam ne nag lépp fa la ko fekk, mu leen di waar dégg bëccëg suba ngoon, ñu bàyyi xel yooyu mu tëdd tëdd. Moom nag bi nga xamee ni dem na ba jëmmi jamono, Yàlla ne ko ah ñii la gëm daal amatul kenn koo xam ne dina ci tegooti, ñii la gëm rek ñoo lay gëm, dootu tegoo kenn dootu yow. Mu ne ko yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, jéggal ñi nga xam ne ñoo ma gëm topp ma, waaye maa ngi lay ñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi Yàlla bu bàyyi kenn ci kaw suuf, ndaxte walaa yalidu illaa faajiran kaffaaran, ñoom ñëpp ay yéeféer lañ, ay yéeféer rek lañuy jur, kon bu leen di bàyyi alagal ñëpp. Yàlla ne ko baax na, nangu naa sa ñaan, tàmbali defaral ab gaal. Gaal gi nag boo koy defar, ñu ko defar nga ànd ak suñu wattu ak suñu xamal. Wala tuxaatibni fi ladina zalamu innahum mughraqun. Ñoom nag bu ma waxee seeni mbir, ñoom ñëpp dañoo nar a lab. Ba defar gaal gi rek, muy defar gaal, waaye saa yu ko nitam yi rombee rek ñu ne ko nag yow nag li doon wax ci sa ndox bi nag day la leer fii nga xam ne àll la, dex jegew, géej jegew bi nga muy defar gaal. Gaal gi muy defar moom mooy tekkal rek sa ndox. Mu ne leen baax na, reetaan leen ma rek.
Waaye bis dina ñëw nii ngeen may reetaane, ma ni loolu daal ngeen reetaane. Yow Yàlla, damaa bëgg nag nga wan ma, nga xamal ma benn mandarga boo xam ne bu ma ko gisee rek damay xam ni mbugal maa ngay egsi. Yàlla ne ko boo demee ba gis ni buur bi ñuy lakkee mburu mi fees na ndox, xamal ni ci bi jot na, mbugal maa ngi ñëw. Bu jotee nag lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf, am góor ak jigéen, na ko yóbbu dugal ko ci gaal gi, ndaxte lépp lu nekk ci kaw suuf rek dina fi jóge, day dee. Bi nga xamee ne loolu am na nag, boo gisee mandarga ne ah waxtu ba ma Yàlla waxoon jot na, daal di jóg nag moom ak ñi ko gëm ñu dugg ca gaal ga. Ba duggee ca gaal ga nag, Yàlla ne ma daal di jox ndigal asamaan ne ko lépp loo am ci ndox wàcceel, jox ndigal suuf ne ko lépp loo am ndox génneel. Fa fatahnaa abwaaba samaa'i bimaa'in munhamir wa fajjarna al-arda uyuunan faltaqa al-maa'u alaa amrin qad qudir. Ñaari ndox yi daal di daje, bi jóge asamaan ak bi jóge suuf, fépp rek nekk ndox. Gaal ga nag commencé nekk ca kaw ndox ma di daw. Yàlla ne ko gaal gi li koy dawal mooy bismillahi majraaha wa mursaaha, moo koy dawal, waaye bu dee ba teer nag bismillahi moo koy teeralaat. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibaal, mu nekk ca kaw ndox ma di daw si rëy rëy ba mel ni ay montagne. Foofu nag Noox daal di gis doom ja nar a lab, mu ne ay doom ji kaa ñëw ànd ak man dugg ci gaal gi. Mu ne ko bàyyi bàyyi rek, montagne bee ngay gis moo fa eggee moom mucc naa, foofu laay dem rek tàkku fa. Mu ne ko dangaa xamul tey, waaye mbugalum Yàlla mii kenn mënu cee rëcc tey. Foofu rek wa xaala baynahuma al-mawju fa kaana mina al-mughraqin. Yàlla daal di def benn duus mu ñëw rek dox seen diggante, doom ja daal di lab. Woofu Nuux daal di nekk ca gaal ga nag, nekk ci ay fan yu soob borom bi. Mu dem nag bi nga xamee ni ñëpp dee nañ, Yàlla daal di koy wax mu daal di teer ca Juuti, wastawat ala Juuti, mu nekk benn bërëb ca Iraq, foofu la nekk, mu daal di fay teer, ñu daal di fay wàcc nag. Loolu lenn la rek ci xisatu Nuux di xisatu Huud, waaye comme que jaaroon nañ ci lu jar ñu ci jaar. Moom la Yàlla di wax naan laqad arsalnaa yónni woon nañ Nuuhan ilaa qawmihi ci nitam ña, fa qaala mu ne yaa qawmi yéen sama nit, u'budu jaamu leen Allah Yàlla, maa lakum déet di ñeel leen min ilaahin ci Yàlla xayruhu mooy moom. Inni man Nuux de axaafu ragal naa alaykum ci yéen adaaba yawmin mbugalum bis aziimin bi aji màgg. Qaala wax al-mala'u mbooloo min qawmihi ci nitam ña, innaa ñun la naraaka gis nañ la fi dalaalin nga nekk ci réer mubiin bu daa ji biir. Qaala mu wax ne yaa qawmi yéen sama nit, laysa bii déet di nekk ci man dalaalatun réer, walaakinni waaye man de rasulun yonent laa min rabbil aalamiin jóge ci buur mbindeef yi. Uballighukum dama leen di jotal risaalaati rabbi sama yonent borom, wa ansaxu may laaye biir lakum ñeel leen, wa a'lamu xam naa min Allahi Yàlla maa loo xam ne nii laa ta'lamuuna xamu leen ko de. Aw ajibtum ndax da ngeen di yéemu an jaakum ba dikkal leen zikrun ak waar min rabbikum bu jógee seen borom ala rajulin bu jaar ci làmmiñu aw waay boo xam ne ni minkum bokk la ci yéen, liyundirakum ngir mu waar leen, wa litattaqu ak ngir ngeen ragal Yàlla, wa la'allakum boo yéen turhamuuna di yërëm leen. Fa kaddabuuhu ñu weddi ko, fa anjaynaahu ñu musal ko moom Nuux, walladina ñi nga xam ne maahu ñi ngi àndoon ak moom, ñoom ñëpp ñu mucc fil fulki ca gaal ga. Wa aghraqnaa ñu labal nag alladina ñi nga xam ne kaddabu ñoo weddi woon bi aayaatinaa suñu kéemtaan yi, innahum ñoom kaanu nekkoon nañ qawman di am di silmaxa. Wa arsalnaa way yónni woon nañ it ilaa aadin ci nitu Aad ña axaahum seen mbokk ma Huud. Loolu it yonent Yàlla Huud, Yàlla da ko yónni woon ca nitam ña, yónni woon ko ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ahqaaf.
Kooku da ko yónni woon ci seen nit ña di Aad. Yàlla yónni ko ñoom Huud nag. Huud bi mu ñëwee ne leen jaamu leen Yàlla te bañ ko bokkaale kenn. Ñu ko waxee ñu daal di koy weddi, ñu ne ko nag ah yow daal kenn nga rek te ñun gëmuñ ne Yàlla moo la yónni. Mu ne man de yonent laa, waaye nag bu ngeen ma gëmul it Yàlla moo ma yónni ci yéen de. Ñu ne ko yow daal bu fekkee ni lii ngay wax ni dëgg la ci yow, Yàlla moo la yónni, ñun gëmuñu la, kon indi sa mbugal. Yàlla na daal di indi mbugal ma ca ñoom. Moom lay wax naan wa ilaa aadin, yónni woon na nit ca nitu Aad axaahum seen mbokk ma Huudan Huud. Qaala bi ñëwee mu ne leen yaa qawmi yéen sama nit u'budu jaamu leen Allah Yàlla maa lakum di ñeel leen min ilaahin Yàlla xayruhu mooy moom, afalaa tattaquun xanaa du ngeen ragal Yàlla. Qaala wax almalaw mbooloo ma alladina ñi nga xam ne kafaru ñoo wet min qawmi nitam ña, ñu ne ko innaa ñun kat lanaraaka gis nañ la fii safaahatin nga nekk ci dese, yow mii daal sa xel mi daal des ak doog nga, wa innaa ñun lanazunnuka jort nañ la minal kaadibiina bokk nga ci way nar yi. Qaala mu ne leen yaa qawmi yéen sama nit laysa bi nekk ci man kat safaahatin ak dese, man dooguma de, walaakinni waaye man rasulun ab yonent laa min rabbil aalamiin jóge ci buur mbindeef yi, uballighukum dama leen di jotal risaalaati rabbi sama yonent borom, wa ana man naasihun aji laaye biir laa, aminun aji wóoru laa lakum bu ñeel leen. Awa ajibtum ndax da ngeen di yéemu an jaakum ba dikkal leen zikrun ak waar min rabbikum bu jóge seen borom ala rajulin jaar ci làmmiñu waay boo xam ne minkum bu bokk la ci yéen liyunzirakum ngir mu waar leen. Wadkuru fàttaliku leen iz ja'alakum ba mu defee leen moom Yàlla xulafaa yéen way wuutu ci kaw suuf si min ba'di qawmi Nuuhin ginnaaw nitu Nuux ña ba leen Yàlla alage ñëpp jeex, Yàlla indi leen yéen ci kaw suuf si yéen ñuy wuutu fi nitu Nuux ña, waaye wa zaadakum mu dolli leen it fil xalqi ci mbind bastatan ak kàttan. Fadkuru tudd leen fàttaliku leen alaa Allah xéewal Yàlla yi la'allakum ndax yéen tuflihuna ngeen texe. Xaalu ñu ne ko ñun daal sonn nañ ci li ngay wax, ajiitanaa ndax dañ ñoo indil, ndax dañ ñoo dikkal dinaa ngir ñu jaamu Allah Yàlla wax moom daal, wala dara ñu bàyyi maa li nga xam ne kaana nekkoon na ya'budu di jaamu ko aabaa'unaa suñu bàyyi. Yow kay gëmuñu la, faatinaa indil ñu bi maa ci li nga xam ne ta'idu naa yaa ñu koy gënal ci mbugal in kunta dem nekk nga mina saadiqiina di way dëgg yi Yàlla moo la yónni, bu dee dëgg rek indi mbugal ñun gëmuñu la. Qaala mu ne qad waqaa tàbbi na alaykum ci yéen min rabbikum ci seen borom te suñ mbugal xoolal akam sànje ak jaadiluuna ni ndax da ngeen di dàgg seen teg man fi asmaa'in ci ay tur yoo xam ne nii sammaytumuuhaa yéen yéen a leen ko tuddee ak yéen waa baaxum ak seen baay maa nazala wàcceewu Allahu Yàlla bihaa ci moom min sultaan ci benn lay fantaziru muñe diku leen inni man minal muntazirina bokk naa ci way muñe diku ya maa ànd ak yéen. Ba nga xamee ne nag mbugal ma ñëw na, Yàlla daal di yónni ci ñoom ngelaw loo xam ne ni sarsarin aatiya moom la de saxaraha alayhim sab'a layaalin wa samaaniyata ayyaamin husuuman, 7 fan yoo xam ne ni guddeeg bëccëg suba ngoon ngelaw la ma ngay ubbu tar daa di ñëw nekk mbugal moo xam ne nii mu metti la ci ñoom. Ba mu leen ba fa mbugal ma jaaree nag mu bàyyi leen kaa jaasi naxlin munqa'irin, noonu la leen bàyyee mu mbugal ma de. Jaare na mu ne fante naa mu musal ko moom buur wala dina ñi nga xam ne maahu ñi àndoon ak moom ci ay jullit bi rahmatin ci yërmaande minnaa bu jóge ci ñun waqataanaa ñu dagg daabira alladina ginnaaw ñi nga xam ne kaddabu ñu weddi bi ayaatinaa suñu kéemtaan wa maa kaanu mu'miniina gëmuñu woon Yàlla.